Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu ñëwaat nag si vidéo bu ama am solo, nekk ay jàngat actualité li xew si réew mi jamono bi. Mbirum Bougane Gueye Dany du ñàkk dinañ si ñëw. Xam ngeen ne nag def na ab conférence de presse ni ki démb bi ñu ko bàyyee. Moom nag bokk na si kàddu yi mu yëkkati li tax ñu bàyyi ko, maanaam li tax nag teewuñu ko, bokk na si mooy que ne nee na moom waxul ak ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko, maanaam njiital parti Pastef moom la doon waxal, moom mi nga xam ne nag moo di Bougane Gueye Dany. Kàddu yooye nag moo tax nag kon ñu daal di koy libéré, comme waxut premier ministre Ousmane Sonko, loolu moo tax ñu libéré ko. Bokk na si nag ki fa yëkkati ay kàddu di Assane Diouf, moom nag jàpp na ne daal ki nga xam ne nag moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom li mu xam ne mooy lu nu mayul woon kii di Macky Sall duñ ko ko may. Te moom nag dafa jàpp ne kii di premier ministre Ousmane Sonko dafa wóor jeunesse bi. Li mu wax nag bari na si sénégalais yu jàpp ne nag est-ce que Sénégal bi ñu nekk lay wax wala déet, ndax jàpp nañ ne Ousmane Sonko warut benn jeunesse, ndax nag dafa guñ fi dara loo xam ne daal war na mën a tax ñu jàpp ne nag dañoo wor seen askan. Ñu bàyyi leen nag ak vidéo bi nga xam ne nag war na nekk dégtal, mu nekk ay révélation yi am solo jamono bi nag pa yi nga xam ne kii di premier ministre wala président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ngi koy teg.
Di wax ne jamono ji dafa mel ni actualité yi am ci réew mi bari na, mais daf ci am yoo xam ne am na solo, am yoo xam ne amul solo. Li nga xam ne nii nag am na solo yitteel ñëpp mooy taxawaay bi nga xam ne nii tey jii le gouvernement du président Bassirou Diomaye Faye taxaw na ko ci fànn yu bari, taxaw ko ci école bii di ubbi ak décision yu am solo yi nga xam ne ni jël na ko démb ci conseil des ministres, demander à ce que abri provisoire yi ñu xoolaat ko, mais mu wàññeeku au maximum ba nga xam ne nii dinañ trouver ay moyens rapides yuñ koy remplacer par des salles de classe yoo xam ne ni yu normal la, élèves yi mën fa jàngee correctement. Mais ba tey nga xam ne tëbalu ko, parce que bu doon populisme ñu xam ne tëbal na ko, mooy les journées nationales set setal yi mu daan def depuis bi mu nekkee président ba léegi, chaque weer mu def ko. Samedi bii di ñëw, week-end bii di ñëw, mu centré ko ci école yi, orienté ko ci école yi, école yi ci Sénégal yëpp ñu set setal leen ba nga xam ne nii ba ci université yi, ba nga xam daara yi, ba nga xam ne képp koo xam ne da ngay jàng rek, donc di nga mën a ubbi sa école, commencé ko ci nu mu gën a rafetee. Il est vrai que amoon na ay jafe-jafe, ay cas de sinistre, donc ñoo xam ne ni mbënd bi sonaloon na leen ñu occuper école yi. Mais depuis tey le ministre El Malick Ndiaye ak le ministre Maïmouna Dièye ñu ngi ci terrain bi di xool naka la ñuy wutalee ñooñu ay logement yoo xam ne muñ leen fa yóbbu ñu quitté école yi pour élèves yi mën a dem jàngi, occuper école yi normalement. Ñu di ci def liggéey bu am solo. Ma ñëw ci beneen audio. Ñu di ci def liggéey bu am solo. Donc plus tamit sax li nga xam ne ni ci conseil des ministres yee passé waxoon nañ ko, donc dugal ci programme yi, yeesal ko. Donc peut-être lu bëri année prochaine lañ koy def, mais lu ci mel ni anglais nga xam ne dugalaale nañ ko ci programme yooyu noonu yu ci am solo la. Beneen bi tamit mooy ginnaaw bi nga xamee ne ni campagne agricole bi, le président Bassirou Diomaye Faye, son premier ministre Ousmane Sonko, le ministre de l'agriculture Mabouba Diagne, ba ci le ministre des forces armées Birame Diop, ba ci ministre de l'intérieur, ministre finance, ñëpp taxaw taxawaay bu am solo ci nawet bi ba jël lu toll ci 120 milliards orienté ko ci campagne nawet bi Engrais bi wàññeeku considérablement, semence bi wàññeeku considérablement. Donc ñu teg baykat yi ci yoon ba ñu def campagne boo xam ne ni mucc na ayib. Donc démb gis nañ kii di président de la République sant Mabouba Diagne mi ministre de l'Agriculture pour mu préparer campagne de commercialisation, maanaam daal naka la ñuy waajalee jaay produits yi nga xam ne ni dinañ ko produire, dinañ ko récolter ci hivernage bi, lu ci mel ni gerte gi, lu ci mel ni ceeb bi, lu ci mel ni dugub beeg yeneen ak yeneen. Ba pare mu laaj ko na ko présenté ci lu gaaw a gaaw. Am na côté yoo xam ne nii nag nawet bi demee wu fa woon noonu ndax ay sinistre. Donc ñenn ñi nga xam ne ndox mi sonaloon la leen ba nangu seeni tool, ñeneen ñi nga xam ne ni tamit gerte gi nanguwul ci seen côté. Président digaloon premier ministre département yooyu noonu yëpp ñu recensé képp ku fay baykat ak sàmmkat, recensé ñi nga xam ne ni vraiment investiroon nañ ci loolu te amuñ ci daanaka demeewul noonu. Donc ñu xool naka lañ leen di jàppale pour ñu bañ a sonn ci at bi. Donc loolu noonu yëpp di ay décision yu am solo yoo xam ne ni ministre bi mi ngi ci. Léegi nag mu des yeneen yoo xam ne ni ci actualité la ci réew mi xew fi, mais nekk yoo xam ne ni ay caaxaan ak tappale kese la. Li nga xam ne nii nag ay caaxaan ak tappale la mooy ñoo xam ne dañoo nekk ci réew moo xam ne jànguñ réew mi ñu nekk, xamuñu réew mi ñu nekk, parce que Sénégal dafa nekk réew moo xam ne ak fuñ mënti dem ci àddina, li ñuy taggee mooy yar, li ñuy taggee mooy diine, li ñuy taggee mooy xam sa bopp, li ñuy taggee surtout mooy xam-xam ak wax loo xam. Buñ demee ba ay nit nag yoo xam ne dañuy toog ci plateau télé yi, ñëpp jàkkaarloog ñoom di wax wax yoo xam ne ñëpp a koy seetaan, kilifa, xale, mag, ndaw ak lu mu mën di doon, dafay wax ay kaddu yoo xam ne ni kenn xamul kaddu lan la, saaga, di employé ay gros mots ci magum jëmm, yaakaar na nag loolu dina dox ci mim réew. Voilà, ku ci nekk tamit yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi nax sa bopp, parce que Yàlla dogal na jamono ji Sénégal dafa am yoon, am justice boo xam ne nii du président, du ministre, du politicien, du sëriñ, du kenn ko mën a def pression ci justice boobu noonu ba tax tere ko li nga xam ne ni mooy loi la mu appliquer ko ci réew mi. Donc képp ku fi toog di saaga ak testé ko yooyu foog ne da nga koy def dem, jàpp naa ne am na justice boo xam ne dana dal sa kaw te président du ko ne defal, du ko ne bàyyil, parce que indépendance bu leer moom moo fi am. Voilà, képp koo xam ne da ngay politique, bëgg dugg ci débat politique, ñëwal nga def ni Pastef, produiral. Pastef bi muy dugg ci politique, lim njëkk a def muy produire ñaari livre: Pétrole et gaz, chronique d'une spoliation dénoncée, Solution pour un Sénégal nouveau, proposer ay solution am, teg ko ci place publique bi ñu débat, n'est-ce pas? À un moment donné orienté wu nañ feneen, mais quand même il fallait qu'on résiste, parce que nit a fi nekkoon nañu teraange gii ngeen bëgg indil Sénégal du am, ñu jàkkaarloo ak moom. Voilà, donc il faut ñu retourner ci orthodoxie boobu noonu. Képp koo xam ne bëgg ngaa des ci politique bu Sénégal, amal yar, amal teggin, waxal Sénégalais yi li nga xam ne mooy seen njëriñ, waxal Sénégalais yi nga xam ne ni jàpp nga ne mën na soppi seen dund. Voilà, munoo ko nag bu dee ay xes ak saaga yoonu nga fi bëgg moom, wax dëgg Yàlla ni ñu def buggaan démb rek lañ lay def, coppet yóbbu yar la te doo ci mun dara, almet du tàkk, briquet du tàkk. Voilà, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar.